Rek bàyyi mu jàll. Jàppal. Ndeysaan, mi ngi noonu. Tidiane Faye ak Tony Junior. Tidiane Faye, Tony Junior, ba léegi ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo, leewaatoo bu am solo. Songo amagul, kurpeñ dalagul. Seen leewaatoo bi sore woon. Tidiane Faye ak ki nga xamante ne ni moom mooy Tony Junior numéro 2. Tidiane Faye ak Tony Junior numéro 2. Tidiane Faye ak Tony Junior numéro 2, ñoom ñaar. Attention Tidiane, attention Tony Junior.
Sarr ki bàyyi ko Géejawaay.
Waaw, kii bàyyi ko Lamsar, kii bàyyi ko Géejawaay.
Tidiane Faye nag bi mu fi mujj ci ndam li jóg toog.
Waaw.
Tony Junior nag laa xamul parce que miinu ma ko noonu.
Ndeysaan. Mu ngi noonu.
Gis nga Tidiane Faye buntu lay wut.
Waaw, buntu lay wut.
Buntu lay wut pour mën a dem.
Pour mën a dem. Ah, Tidiane Faye boo xool dafa mel ni conseil la bëre. Mu ngi raam nànk-nànk jëm si moom. Waaye mi ngi commencé dëggal li nga xam ne maanaam moom mooy bëre bi. Arbitre arrêté na combat bi. Baa du jox Tony avertissement wala day teel. Mu ngi noonu. Mu ngi wax ak moom. Ndax nangu war a taxaw, taxawal bëre, waaw, loolu la ko wax. Waaw, xam naa da ko jox avertissement nag, mais dina ko wax. Attention, mu ngi noonu, arbitre sifflé waat na combat bi. Tony Junior numéro 2 ak ki nga xamante ne maanaam moom mooy Tidiane Faye. Waaw, mu ngay arrière di dem ndax est-ce que bëggul a bëree lang. Xam nga mbër des fois ay tegtal da ciy baax. Des fois dañu ñëw maaraay ni leen dem leen sa wetu saako ya, fa lay jël ba di amee.
Wetu saako ya nga dem ñu jël la ca saako ya de.
Waaw, loolu day am yaa matu. Ndeysaan.
Ndax day am ñoo xamante ne seeni foor saako ya la.
Saako ya la. Wala ñoo mën a bëre dem si saako ya.
Gis nga Tidiane Faye ko naan taxawal nga bëree.
Taxawal nga bëre. Ndeysaan. Day jël avertissement. Ndeysaan, Tidiane Faye mi ngi wax ak supporter yi. Waaw.
Moom Tony Junior.
Moom Tony Junior moom kay damaa yaakaar ne. Ndeysaan, mi ngi noonu. Tidiane Faye nga koy topp. Mu ngi koy topp, attention. Tony dëggal na bëre ba. Suul na tànk yi, ndengeñ yaram bi. Tony Junior. Dafa mel ni Tidiane Faye mu ngi dox ci kawam. Tidiane Faye ak Tony Junior. Attention Tidiane. Attention Tony. Tony Junior ak Tidiane Faye.
Salaamaaleykum waa image.
Waa mais. Ndeysaan, Bébé Tidiane Faye.
Fi ko teg nag mën nañ ko jël sama
Ak Tony Junior. Tony Junior ndeysaan mi ngi noonu. Ak Tidiane Faye. Tony ak Tidiane. Attention, Tidiane bëgg na dëkkala. Mais Tony Junior mi ngi arrière. Waaye Tony Junior ma doon gis sa turandoo daawul arrière.
Waaw, moo ma jaaxal.
Daawul arrière. Ba doo ko jëlaat.
Man loolu moo ma jaaxal de.
Xanaa seetaanul turandoo.
Ay combat am daawul yàgg.
Ay combat am daawul yàgg.
Waaye R5 mi ma gis tey dafa mel ni ku décidé moom R5.
Waaw, R5 waaw. Ndeysaan. Arbitre sifflé waat na combat bi. Ndeysaan, topp na ko.
Doon turandoo bi de.
Waaw, doon na turandoo bi dafa mel ni. Ah.
Gis nga Tidiane Faye cokkaasal na.
Tidiane Faye cokkaas na ko léegi. Attention, daje nañ ñoom ñaar, jàppante nañu. Tidiane Faye, attention. Attention Tidiane Faye. Tidiane Faye ak Tony Junior. Tidiane Faye, Tony Junior ba léegi ñoom ñaar ñu ngi bëre. Ndeysaan, Tidiane Faye mu ngi bëgg a sëqatal ba da bëgg a lonk. Plaqué roof na ko, daan na ko. Daan na ko.
Laa ilaaha illallah. Tey xale bi. Tey xale bi.
Mbër kaamil.
Doon na turandoo ba.
Doon na turandoo.
Ay lambam du yàgg.
Non, xale bi ndaanaan la.
Guleet sax lambam du yàgg nii.
Waaw.
Guleet lambam bi yàgg nii.
Ndeysaan, boo adversaire bi sax moo nangul woon a taxaw.
Mais Ay lambam du yàgg.
Laa ilaaha illallah.
La xale bi mu ngi noonu ndeysaan.
Ndeysaan.
Xale baa ngi noonu.
Mu ngi noonu.
Tidiane Faye.
Tidiane Faye.
Laa ilaaha illallah. Eh kaay.
Kaay.
Ma ngay may R5 suuf.
Mu ngay may R5.
Ma ngay may R5 suuf.
Ndeysaan. Mu ngi noonu, daan na ko jël bu rëy. Bu amul benn werante.
R5.
Jaar na ci yaay.
Jaar na si tànk R5 yi. Ndeysaan, mu ngi noonu.
Soo paree nga ñëw fi ñu jël la.
Waaw.
Ndeysaan, R5 ngi noonu ci biir.
R5, R5 a ngi noonu.
R5 ngi noonu ci biir, ndeysaan.
Ma war a jàkkaarloog Njambaan.
R5 ngi noonu de. Lu mu yor nii?
Ndeysaan, yor na perkal de. Yor na perkal bu weex de, mu ngi koy jëri si suuf de. Moom R5 mu ngay daw di wër géew bi. Xale baa ngay daw di wër géew bi. Ndeysaan. Ndeysaan, mu ngi noonu.
Booy bi waaw, fi wane guma sama bopp de, barke Alxuraan Karim.
Dañ doon gis say combat yi nga mujjee bëree mooy gën a gaaw ko combat bi.
Waaw, parce que xam nga rek, xale soo amee mag ñi la war mel sigil yow waaw.
Non, dama kontaan, su ma kontaanee damay sëgg quoi.
Waaw, soo amee mag ñi mel ni ñii, père bi 4 heures lay ñëw équipe bi, 4 heures ba timis. Barki Seydina Mo, kii dafa sonn suñu kii, barki Alxuraanu Karim. Man su ma naree defar sama yaay, du ma ko defar moom, Yàlla bu ma am nag kii dama danoo yéene.
Yaa gore.
Da ngay am, da ngay am.
Barki Alxuraanu Karim, danoo yéene.
Non, da ngay am.
Ñun ñëpp ñëpp nag, waxuma man kese, ñëpp. Booy bi bëre sa kër lay yéene ba ngoon, contact da lay dóor ak gant, xool mu mooy tel gant, togal ñu see defal ñu lépp. Père dinañ la fay bu wés, incha Allah.
Amiin, amiin waay.
Ndam mi nag may naa ko ñëpp, mafia bi yëpp may naa ko, sama mafia bi waa.
Waa mafia bi.
Waaw, waa Comico way nag, grand frère, waa Pele bi, kër gu yàqu, bàyyi ma kenn, canal ga ñëpp ak sama maatu yaay booy, may naa la ko.
Mais fan nga jëm?
Booy.
Am na booy tàng jër yu fi ne.
Waaw, nañ ma jox booy Poutine, ma génne ko làmb ji benn yoon. Benn booy Poutine.
Boobu day neex de.
Waaw, ma génne ko làmb ji benn yoon.
Loolu làmb njëriñam la.
Non, dama koy génne benn yoon, sorti. Sorti à la lamb, sorti à la lamb, waaw.
Bàyyi Modou jàmm bi ngeen di jaay.
Kaay yow.
Bàyyi jàmm.
Kan moo ma dem? Yow Saame. Saame.